Bu nee sarax dafa am ñu ko yoyoo, wala ñu ni sarax dafa am ñu ko war a génne, wala bu ñu gëmee ni sax sarax dong mën na faj jaam yi, mën na faj aajooy jaam bi, genn jëmm a tax te jëmm jooju lañ janool tey. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, Alxakim la ñu dalal, borom sarax yi. Réew mi manko maasoo tuddee ko borom sarax yi, ndax ay saraxam képp lañ gis ni dina faj mbooleem aajooy jaam bi. Sëñ bi seetam dama ko ragal, ndax bu la seetalee ci sarax dong yónneegu la say ñaan, nga yëg yëkkatiku, yëg ubbeeku, gis yeneen i buntu ba da ngay jàpp ni leneen la. Looloo waral tey ñu dalal ko ci Allô Sénégal, fas yéene waxtaan ak moom ci xam-xam, ndax dama naan réew mi fi ñu toll xam-xam dong nga am solo, te xam-xam la yor, njariñ la yor, waaye baatin la yor. Moo tax Allô Sénégal ne faw ñu seet si ko, waxtaan ak moom ci xam-xam boobu, ci baatin googu, waaye ci njariñ loolu. Lu waral ñëpp daw wut si ko, lu waral ñëpp itam di gis résultat, dina leer tey ci biir émission bi. Li ñu jaaxal mooy dañ koo gis mu yor génn jëmm, am lu mu ko laxasee, mu mel ni perkal la. Man dama jommi, ñii nee nañ jëmm ji est-ce que du Macky Sall, ñii ne est-ce que du Ousmane Sonko, ñii de est-ce que du opposition bi la daxañ ci benn jëmm. Tey lépp lay leeral, ndax émission bi tey nar naa yéeme yéeme goo xamante ni ku amul chance dëgg du ko seetaan. Ndax waxtaan dinañu xuus, sëriñ bi leeral lu baree baree bari ci xam-xam, waaye ci actualité du ñàkk ñu wéy ci. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Alxakim borom sarax yi. Man de damaa ragal ay saraxam, mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadinil makin wa ala alihi wa sahbihi sabi ridwaanu tamkin. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu.
Ndeysaan.
Di leen ziar, di am kontaan bu baax ci suñu site bi tey. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi waxtaanee rek, Yàlla suñu borom def ci barke, ba ki koy seetaan mën cee jëriñu. Kon sëñ Lamine, maa ngi lay nuyu.
Ñu lay fay bu baax a baax.
Di la ziar bu baax. Dama am benn kàddu boo wax. Nga ni jëmm ji Macky Sall la wala Ousmane Sonko.
Waaw.
Ma ni bu ma ci doon def nit de jamono ji, Macky Sall laa ci def.
Waaw. Ci jëmm ji.
Waaw. Dinaa leeral, xëy na kii doog a seetaan du comprendre li may bëgg a wax.
Déedéet.
Mais bu seetaanee ba mu jeex dina comprendre lan laa bëgg a wax ci loolu.
Ci Macky Sall gi.
Waaw.
Tey
Maam bu ma demoon ba ci def laa wax de.
Waaw, boo demoon ba ciy def nga wax, waaw.
Ba ciy def, parce que jëmm ji dafa am lu muy wax, lu muy leeral.
Waaw.
Ci doomu aadama. Nit ki nan la war a mel, nan la lan moo lan lan mooy yitteem. Lan la bëgg, lan la war a def. Dafa am lu muy wane ci lu bari. Parce que bu njëkk, ñi daan def wàllu, parce que xam-xam dafa bëri ay façon.
Waaw. Dëgg la.
Nee naa leen.
Waaw.
Man dama gëstu wàllu xilmu lasaar.
Ndeysaan.
Gëstu xilmu lasaar. Xam-xamu xilmu xawaate ma ngi ci.
Waaw.
Xam-xamu biddiw.
Ndeysaan.
Xam-xamu araf.
Nga peeg loolu lépp ñëw toog.
Yëpp dama ko xam.
Ndeysaan.
Waaye loolu doyulu ma.
Waaw.
Ma dem gëstu xilmul zulmaani yu. Zulmaani yu mooy Ok.
dugg ci àll bi xool yu lëndëm yi. La ilaha illallah.
Waaye même boo ko gëstoo, du tax nga ni dama ciy def wala dama ciy dindi, déedéet. Parce que xam bi rek moo ci am solo.
Waaw.
Parce que des fois nit ki dina am yitte ju jàmp. Lan nga ko mën a defal? Da ngay dugg moom ci ruq.
Sëñ bi, est-ce que xam nga ni yaa ngi doog a wax sa secret? Looloo tax ñu lay laalee bant bu gudd, ndax xam-xam bu ñuul boobu nga xamante ni yokk nga ko ci mbir mi, mooy waral loolu.
Maanaam xam-xam bu ñuul bi, des fois, xam-xam bi ma ko xam rek moo ma jariñ, moo ma gënal.
Waaw. Ndeysaan.
Mën naa koo xam, mais du tax ma def ci, déedéet. Waaye nag dañuy wax ne lépp loo gis Ok, lépp loo gis ba xam ko.
Da koy ngànnaayoo.
Moo tax dinaa la indil jëmm ji.
Waaw.
Parce que nee naa la jëmm ji sax dama ci seet. Jëmm ji ma yor. Waaw, ma génne ko gars yi.
Génneel ko gars yi. Jëmm ji nga ni sëñ bi da nga ciy seet.
Maanaam gis nga jëmm ji.
Waaw.
Mooy doomu aadama.
La ilaha illa.
Yi ko composé percal la.
Waaw.
Ñu amul ñu nag, parce que booy jàngalee dafay leer.
Day leer.
Ay bant yu ci nekk, bant jaagum néew la.
Jaagu néew.
Mooy fi ñuy teg néew yi. Loolu du question.
Nga laxas ko percal.
Xam-xam du question ni dafa bon nga dem wuti ko naa, déedéet.
Waaw.
Parce que lépp loo gis rek am na loo xamee ne moo ko war. Lii dama ko wane pour xamal ne des fois nga génn gis nit.
Waaw.
Nga dégg sëriñ.
Ndeysaan.
Mu ni dafay nopp. Gaa yi wut si ko. Ñi dem ci moom yu bëri daanaka duñu am résultat.
Bëri na.
Dafay am.
Waaw.
Dañoo xam ne gis nga nopp.
Waaw.
Ka la koy yombal, yow mu may toog di seetaan, ka la koy yombal waxul la am. Kenaan la mën naa nopp.
Sëñ bi, Est-ce que xam nga ni foofu la ñuy njëkkee kon waxtaan bi, ndax nopp nee nga kala ko yombal moo la ko jafeel, mel na ni kon nekkul lu yomb.
24 heures. Tey jii imagine nit ñi ñoo bëgg nopp, bu ma taxoon ne damay nopp.
Waaw.
Bu ma xëyee suba sama kër mën naa fees dell.
Waaw.
Parce que lan, ñu bëree bëri ñoo koy teewoo.
Ndeysaan.
Des fois nga gis ay jigéen yoo xam ne dañu nekk ak seen jëkkër. Ñu bëgg a nopp seen jëkkër.
Waaw.
Am ay jëkkër yoo xam ne dañoo bëgg a nopp seen i jabar. Am ay jëkkër ak ay copain copines yoo xam ne dañuy bëgg a noobante.
Waaw.
Ba tax na lu ma la wax nga def. Adduna bi dafa am ñoo xamee ne loolu rek mooy seen yitte. Tey bu ma ko waxoon ma xëyee suba toute la journée.
Waaw.
Après loolu laay dégg. Dama bëgg nga noobal sama bi, wala dama bëgg nga noobal sama far wi, wala dama bëgg nga noobal ma sama jëkkër.
Dama bëgg noob. Ndeysaan.
Mais dama la bëgg a leeral ne la ki naan la mën na nopp ci 24 heures.
Waaw.
Bëri na ci ñoo xamee ne ñi koy wax nag mën nañ ko, waaye bëri na ci ñoo xamee ne mënuñu ko.
24 heures bi.
Yow mi may seetaan, dem nga ci sëriñ, dem nga ci sëriñ mu noobal la jàppul. Loolu parce que man xam naa ci dara.
Waaw.
Gis nga lii dafay nopp.
Sëñ bi, lii nii nga ma ko jegale nii xaw naa ko ragal de doo ko.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog bañ koy liggéey.
Waaw.
Keroog bañ koy liggéey.
La ilaha illallah.
Ci lii lañ sukkandiku woon ba liggéey ko. Lu nit ku lii mel nii lañ defar.
Waaw.
Ak yami àndal. Jëm ci ay pusa.
La ilaha illallah.
Ci la sa ñaari saar yooyu wàccee.
Waaw.
Qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Ci la ko suñu borom musalee. Ba lañ defoon ci pusa ya.
Waaw.
Lii xam-xam la boo xamee ne xam mbiru cosaan la.
Waaw.
Tey bu exemple bu ma ci doon seetal nit.
Waaw.
Bu ma jëlee nit ki ba koo seetal.
Waaw.
Am na lu ma ciy jam. Ma ko ci jamee damay bàyyi may ma tëddee damay dend ak moom rek. Lépp lu ma bëgg a xam ci nit ki. Même bu fekkoon dafa war a faatu sax mën naa ko wax.
Lii moo lay xamal lépp.
Lii moo lay lii xam-xam la boo xamee ne xëy na des fois nit toog weddi ko.
Waaw.
Yow mi ko weddi woo ma ma seetal la, jërul nga may wax dara.
La ilaha illallah.
Yow mi ko toog weddi ko woo ma ma seetal la, jërul may wax dara.
Déedéet.
Yow mi ko weddi nee ma sëñ bi li nga wax de dama ko weddi. Nga jox ma sa tur ma jëm ci puso yu ma soxla.
Am la nga bëgg.
Bu ma jëmee puso yi ma soxla. Boo xëyee 2 fan. Téléphone di nga feebar.
Sëñ bi, lii à distance mën nga cee liggéey nit ki ba mu tëdd feebar.
Maanaam pour te dire.
Waaw.
Lépp loo xamee ne bëgg naa ko ci doomu aadama mën na nekk. Nee naa la ku mën a doon yow mi ma jërul ah sëñ bi day wax wala nangam jëru ko.
Déedéet.
Nee ma woo ma téléphone nee ma sëñ bi day li nga wax gawuma ko. Man la noo tudd nga ne ma diw laa tudd. Sant maa ngi sant nangam. Loolu rek jërul ma jox sa tur yaay, loolu rek laa soxla. Ma jël puso yi jam ko ne la 2 jours bu fekkee ne dara dalu la.
Waaw.
Boo dikkee ma dagg sama course ci lii gase.
La Waaw.
Gis nga lii. Maanaam dafa nekk mbir moo xamee ne lu doy waar la. Ci wàllu nopp.
Ba pare daa am ay bëtam nii de. Waaw. La ilaha illa.
Xaaral xaaral ma nëbb ko te bëggoon nëbb.
Sëñ bi lii man dama koo xaw a ragal sax lii nii moom yéemee nii.
Ci wàllu nopp. Tey jii bu fekkee ni nopp la. Boo ginnaaw boo ko defaree ba pare.
Waaw.
Maanaam gis nga nit ku dee. Foo ko boo koy sang foo ko bëgg a jëmale fa lay jëm.
Waaw.
Amatul lenn lu muy mën ci yaram.
Wala lu muy bañ.
Lii noonu la mel. Nit ki boo ko noobee ba jàpp ko ci lii. Du ma ko def nag bëgguma ngay ñëw ci man naa ma noobal parce que noob du caaxaan ni ko gars yi defee man defee ma ko noonu.
Déedéet déedéet.
Gis na bu ma la nit bu la bu ma la bu la noo bu ma la noobalee. Ci lii.
Waaw.
Lii xam-xam bu ñuul la du ma ko def. Damay leeral pour jaam yi xam.
Waaw.
Mais lenn laa ci def muy bu ma bëggee seetal nit.
Ah mais lii mën nañ cee nopp nopp gu wér.
Bu nit ki doon football sax laa wax de.
Waaw.
Bu amee match wax ma ko lii rek mën naa ko cee gañal match. Ki doon bëre ak ki nga xamee ne day bëre.
Waaw.
Bu la neexee mën naa koo defal loo xamee ne combat bi day gañ.
Sëñ bi lu mel nii mës nañ koo gis stade ci làmb.
Waaw.
Mel na ni xam-xam bi ñi ko yor Sénégal bëriwul.
Yii nii gis nga yii coono la.
Waaw.
Liggéey bi yombul.
Déedéet.
Damay junj rek ñi xam ñi nga xamee ne xam nañ.
Ñi xam Waaw.
dinañ comprendre. Mais lii ku naan la yomb na yombul parce que benn tey jii perkaal bi. Tey jii buñ suulee néew. Ba la càngaay la des.
Waaw.
Waxuma la avant ñu koy yóbbu de. Buñ ko suulee ba pare dina am benn gum bu des.
Waaw.
Benn kii buñ ko kii yoon buñ ko laxasee woon.
Laxasee woon.
Boobu ngay jël.
Ak bant ci bantu jaag bi.
Jaag bi mooy bant bi ñu koy teg. Yooyu maam gis nga loolu bu jaag boobu rek dama ciy maye benn affaire. Képp koo xamee ne liggéey nañ la wut ko.
Waaw.
Nga def ko ci ndox nga sangoo ko liggéey bu mu mën a doon day dañ même ba ci korte sax dafay dañ.
Kot.
Korte parce que néew léppam.
ilaha illa.
Ba ci saab bañ koy sangee.
Waaw.
Saab ba ñuy sax boo demee ci sankatu néew nga ne ko man de saab bu ñu sangee laa bëgg.
Waaw.
Mu jox la ko nga sang gis nga lépp looy yóotu lépp looy wuti ji. Sangoo ko benn yoon nga dem boo demee di nga am.
Sab buñ sangee néew ba pare.
Saab bu ñu sangee néew. Néew léppam maanaam dafa nekk loo xamee ne. Maanaam lu yéeme la ci doomu aadama.
ilaha Ndeysaan.
Mais lii moom. Pour ñu ne des fois kii toog di ma seetaan.
Sii bi lii moom. Waaw.
Naan lii dafa araam dëgg la dafa araam xam-xam bu ñuul la parce que dafa araam.
Waaw.
Waaye xam bi nga koy xam.
Waaw.
Dem jàng ko ba gëstu ko.
Rek ndam la. Mais sëñ bi da nga dend ak tableau. Te benn boroom xam-xam bu mag nee na ma. Koo gis muy sañ a def émission. Teg tableau. Xamal ni kàng fóor la tam moytu ko ci asraar. Mel na ni tableau Pour nga maîtriser ko wala pour nga def ci loo xamante ni lu nit mën a comprendre la, lu jafe la, faw nga gëstu lu bëree bëree bëri pour mën a am loolu, sëñ bi.
Waaw, tableau bi.
Te sëñ bi, da ngaa ñemee tableau bi.
Waaw, gis nga tableau bi. Ñi yàgg seetaan. Xam nañ lan mooy tableau bi. Samay mbir lépp ci tableau bi la. Ba ci nit ki nga xamee ne dafa am urgent lu léegi léegi léegi.
Jooni jooni.
Jooni jooni jooni. Tableau bi lay taxawal, wàccee samay calcul, def la may def. Yàlla suñu borom génneel ko sarax bi, Yàlla mën na ko dimbali. Parce que nee naa leen, sarax yi may sukkandiku di ko génne. Yu urgent yi fii laa koy def. Yi nga xamee ne nag mënut a ñàkk, ma bàyyi bu guddi.
Sarax yi tukkal jamono.
Kii ah.
Sarax yi tukkal jamono.
Yi tukkal jamono. Yi nga xamee ne mënut a ñàkk nag. Damay bàyyi bu guddi, ma waxtaan ak kii, mu dee ma ne ma diw de lii mooy saraxam. Waaye diw bu bàyyiwul nangam day accidenté. Waaye diw bu bàyyiwul nangam ak bu bàyyiwul sobe. Wërsëgam yëpp day jeex.
Maara day taali.
Ni ma koy waxee nag, loolu sama mbiri bopp la.
Sa mbiri bopp la.
Ki nga xamee nee na kii de li mu wax du dëgg. Nee naa la ngir Yàlla, ngir jëmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Woo ma ne ma sëñ bi de li nga wax gaw ma ko, loolu rek jarul nga nekk di wax lu ñaaw wala nangam. Nee ma li nga wax gaw ma ko. Man la sëñ bi noo tudd? Nga ne ma nangam. Man la noo sant? Nga ne ma Ma daal di boobaa man maay def 2 jours.
Gars yi ñemewuñ ko de.
2 jours laa la may, boo amul résultat, boo gisul sa bopp ne da ngaa feebar wala dara dala dal, wala nga accidenté, lu ma la wax boobaa bu dikkee ma dagg sama kurus. Parce que xam-xam bi ñi ko xam dëgg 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 sax. Maanaam duñ ko caaxaan.
Non, ñi ko xam dëgg dinañ la moytu, sëñ bi.
Xam-xamu batuuta la. Batuuta tey jii nit ki bu bëggoon tey doon wuti dara ci kilifa. Mën naa ko aal mu dem ba ci foo xamee ni kenn nekk fa. Mu taxaw summeeku saw ci. Bu ci sawee wax la mu bëgg ca waaja. Bu demee waaja ci jëmmam baat ak tontu lay doon. Mais jërul nga may wax parce que boo ma ko woowee wax ma ko, du ma la ko defal parce que xam naa li ci nekk.
Mais sëñ bi, lii est-ce que mën nga cee jaar ubbi nit ki ubbeeku? Ndax jàpp nañ yow say sarax doo ngay ubbi nit, mais lii est-ce que mën nga cee ubbi nit?
Lii bu dee ubbeeku.
Waaw.
Dama lay jox benn parfum bu muy àndal. Ginnaaw boo ko defaree ba pare. Dafay am tur, dafay am sant. Ki moom lii moom ki nga xamee ni exemple bi sama jëmm laa ko liggéey. Dafa am tur. Ni ma sant, ni ma tudd noonu la tudd, ni ma sant noonu la sant. Tey dafa am benn parfum boo xamee ne dañ koy parfum bugguma parce que gars yi dañoo mën a pirate. Du ma ko wax. Da ngay parfum, da ngay xëy suba di ko parfum.
Di ko parfum moom mi.
Moom kese. Maanaam.
Te
am nikkee laa yor. Wala nangam, non, yoruma nikkee. Parce que lii xam-xam la.
Xam-xam la de.
Dee xëy suba di ko parfum, bu fekkee da nga bëgg a wërsëg. Wërsëg bu boo xamee da ngay dem ba doyal. Te wërsëg xam nga yombul, nit naan la doyal naa.
Doyal naa, déedéet.
Wërsëg bii da ngay dem ba doyal. Day xëy suba di ko parfum, denc ko sax coffre-fort fi nga xamee ne boo alal ji ñëwee fi nga koy denc. Nga denc ko.
Di xëy di parfum rek.
Di xëy di parfum, saa boo xëy nga parfum la leer ne boo parfum déjà nga doon wuti ji dara, force di nga ko am. Parce que lii xam-xam la boo xamee ni nee naa la xam-xam bu ñuul la.
Xam-xam bu ñuul la.
Ci kàddu yi. Du ci question ni damay non, dama ko jàngi ba xam ko. Loolu rek moom ci amal intention.
Ndeysaan.
Damay gis yeneen gars yi di def yeneen xam-xam yu ñuul, dëgg la ñoom. Du ma leen gaafal. Parce que suñu borom mooy maye. Mais lii nga xamee ne xam naa ko, leer na ma ne lépp lu ma ci bëgg a def mën naa ko ci def, lu ma ci bëgg a dindi mën naa ko ci.
Sëñ bi, lii lépp néew la, cangaayu néew la am, jaagu néew la am, te wax nga léegi ni nga xamante ni saabu néew.
Fa ma ko jëlee. Ba ma demee toog, dama fa gis ab loxob néew.
Nga ni?
Fi ma ko jëlee du Sénégal.
Loxob néew bu.
Loxob néew bi laa fa gis, ma laajte, ñu ne ma lii ab loxob néew la, diggante conc fii ba fii. Bi ma ko gisee, ma laajte la ñu pour lan la, ñu ne ma pour ñi nga xamee ne dañuy sacrifice, def ay sacrifice pour am alal. Loolu nag dara àdduna jëru ko.
Maanaam lii nii boo bëggee alal pour sacrifice, ah gaay gaaw na ci.
Non, lii du def sacrifice.
Ah waaw.
Dama ne la, dama la wax ne la. Fa ma jëlee lii. Dama gis ñooñu ñuy def ay sacrifice ñoo xamee ne da ngay boo dikkee.
Mais du Sénégal.
Non, du Sénégal.
La ilaha.
Loolu du Sénégal. Mais dama ma bëgg, dama c'est que li tax ma koy génne, ma bëgg xam ne nit ñi xam-xam am na.
Xam-xam am na.
Xam-xam boo jaaree fa nga war a jaar am na. Lii rek li maanaam lii rek bu ma ci xool nit. Bu la neexee mën naa la limal ay tur. Bu ma Maanaam lii rek mën naa la wax ay tur.
Ci mbir mi nii. Nit ka laa liggéey yëg.
Tey même bu ñu la sàccoon. Même tey bu ñu la sàccoon, mën naa la wax kii ko sàcc ak fan la ko sàccee. Tey bu fekkee ni da ngay yow wuti ji dara, mën naa wax ne la ngay wuti di nga ko am wala doo ko am.
Ndeysaan.
Bu fekkee ne tey jii da nga toog mënoo fexe ba am dara. Bu ñu la liggéeyee naa la wax ne la ah yow de diwa la liggéey.
La
Bu fekkee ni da nga toog nekk jigéen ju wérul. Maanaam jigéen joo xam mënoo fexe ba am doom. Dinaa la moo xoolee dinaa la wax lan moo la tee. Bu dee jigéen ji nga xam ne mënut a am jëkkër. Dinaa la xool wax la lan moo la gàllankoor.
Te léegi Buñ jugee ci xam-xam bi, ndax lii di moom la ñuy tëjee émission bi. Mbir mi man dama ko.
Oui ma.
Waaw.
Comme wane nañ ko ba pare rek.
Waaw.
Léegi nañ jàll ci tableau.
Léegi nañ jàll ci tableau bi. Tableau bi, ñi nga xamante ni xam nañ la, daan nañ la topp, sa soppey ñëpp tableau bi la ñuy xaar, ndax xam nañ maîtrise bi nga am ci tableau bi ak xam-xam bu màcc bi nga ci am tamit.
Gis nga tableau bi. Lépp lu ma bëgg a def dama ko ci def.
Ndeysaan.
Ginnaaw bu ma ba ma ci bi ma ci njëkk a maye mooy ñi nga xamee ne dañoo jaar ci yoonu Nicaragua.
Waaw.
Te dañuy wax ne ñun Sénégal moo ñu gënal lépp.
Waaw.
Dafa am ay nit ñoo xam ne dañ fay jaar. Ñëwee ba ca camp ba, ñu téye leen fa. Des fois gis ñu fa téye un mois wala 2 mois. Ndax lan?
Waaw.
Ñàkk leen a doy la leen wax ñu doy leen. Léegi nag kooku laa bëgg a dimbali. Ki nga xamee ne ay mbokkam ñi ngi fii, xam nañ ne dañ ko téye. Nan lay def? Dafay jël ism, dafay jël turam. Ay mbokkam dañuy jël turam ak tur yaayam.
Waaw, turu ki ñu téye.
Ki ñu téye, turam ak tur yaayam.
Turam, turu yaayam.
Gis nga bu ñu ko arrêté, nañu def lii: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Waaw, yow Lamine, yow mina zalimina. Boo arrêté, exemple nga arrêté tur bi, lim bi mu la jox, turam ak turu yaayam. De sa guddi dee ko wér lii. Gis nga lii boo ko defee.
Waaw.
Billahi wallahi wa taalahi, 4 jours laa la may. Mu woo la ne la génn na.
La ki nekk ci yoonu Nicaragua bi te ñu téye ko.
Ki nga xamee ne dem na ba ca camp ba.
Camp ba ñu téye ko.
Ñu téye ko.
Turam, turu waajuram bu jigéen ñu adat ko.
Moom ngay xadat turam ak tur waajur.
Wérdal ko lii.
Sa guddi boo bala ngaa tëdd nga wérdul ko. Gis nga boo ko defee.
Waaw.
Billahi wallahi wa taalahi.
4 jours.
4 jours laa la may, mu woo la ne la génn na ci.
Tet tet tet, xam-xam génn na.
Parce que lii nii.
Waaw.
Yàlla ay kese ci nekk. Amul lenn loo xamee ne lépp Yàlla la.
Waaw.
Kon nag lii boo ko defee, Yàlla mën na laa dimbali.
Macha Allah.
Beneen bi.
Beneen bi.
Ñu baal ma, man moom ma bëri bagage.
Ndeysaan. Tet tet tet. Lii moo tax nag ñu lay namm de, waaw.
Dafa am benn saabu.
Waaw.
Bu ñuy joxe.
Saabu.
Saabu bi du saabu n'importe où saabu, déedéet.
Déedéet.
Saabu bi dafay dindi cat.
Raxas nit ki.
Day raxas nit complètement, comme ni ngay tilimee dem sangu ca douche ba, sangu, jël sa njàmbe bomp mu gis tilim yi di wàcc.
Waaw.
Noonu la di cat di dañee, noonu la ci ay gàllankoor di dañee.
Waaw kay.
Sa saabu bi.
Waaw.
Li tax ñu génne ko seerul, déedéet.
Déedéet.
Parce que bëgguma nit ki woote ñu naan lii wala déedéet.
Waaw, waxaale déedéet.
Parce que damay bëgg, waaw, loolu laay bañ.
Lépp
saabu la boo xamee ne du saabu bi duñ ko génne ci média. Doon nañ ko génne mais dañ ko bàyyi parce que dafa am ay bët yoo xam ne duñ gis day yàqu. Loolu na ci nit ñi bàyyi xel.
Ndeysaan.
Saabu la boo xam ne saabu bu am solo la.
Waaw.
Léegi li ñuy ñëw ci tableau bi tamit.
Tableau bi tamit.
Dañuy maye benn secret. Secret xaalis la tudd.
Sëñ bi, xaar ma jege si, ndax xaalis boobu nga wax, ah, li tax nag ma sawar a jóge Thiès ñëw ba fii, dama dégg ni da nga koo mën a joxe lool.
Waaw, moom bii may joxe.
Ubbu moom bu ñëwee fii.
Gis nga xam-xam ci jëmm.
Waaw.
Dafa làqu rek mais soriwul.
Ndeysaan.
Un, deux.
Waaw.
Trois. Quatre. Cinq. Six. Sept.
Sëñ bi, na ñëpp teewlu ndax Alxakim lépp mi njariñ
Neuf. Gis nga lii. Ay chiffres la. Mi ngi mel ni nga ni un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf. Au lieu que ngay def chiffres yi, dafa am ay araf yu ma lay dugaloo. Nga dugal ko ci biir.
Waaw.
Un bi.
Waaw.
Da nga ci def alif.
Alif.
Deux bi.
Waaw.
Nga def ci ba.
Waaw.
Trois bi.
Waaw.
Jiin. Quatre bi. Daal.
Waaw.
Cinq bi mooy xalkubeer.
Waaw.
Six bi.
Waaw.
Waaw yow.
Yaay de.
Sept bi.
Zaay.
Ah yow kay macha Allah. Huit bi.
Xaa.
Kay macha Allah. Neuf bi.
Tooy.
Ah yow kay yaa raw gars yi. Képp koo xamee ne bëgg nga alal sax ci say loxo.
Waaw.
Ba ci ki nga xamee ne dafa ñàkkoon.
Waaw.
Ba amatul dara. Dafa amoon.
Waaw.
Mu jekk-jekki ñàkk ba amatul dara. Jëlal lii nga bindul ko.
Waaw.
Boo ko bu dee. Wutal tàggum segal.
Tàggum segal.
Tuuti rek nga bool ko ci.
Waaw.
Def ko ci jaaro booy takk nga takk nga xool. Gis nga lii. Xam-xamu batoota la.
Maanaam xam-xam boo xamante ni du laal suuf.
Xam-xam la boo xamee ne képp koo xamee ne def nga, boo tëjoon ba mënutoo am dara, boo ko defee di nga am. Jaaro nga koy takk.
Waaw.
Takk ko sa loxo, jaaro xaalis, jaaro or, jaaro bu mu mën a doon baax.
Ok.
Kon nag lii dama koo maye. Xam-xam la boo xamee ne xam-xam bu wér la.
Ok.
Boo ko defee Yàlla mën na laa dimbali, incha Allah taala.
Incha Allah.
Kon nag lii moo nekkoon tey suñu bind.
Waaye sëñ bi, xam-xam bi leer na, am na solo. Sénégal gépp li ñuy coow mooy borom sarax yi. Sarax yi nga xamante ni kooku mës la génneloo, gis na ci njariñ. Sarax dem nga ba di xamal nit ki bés bi mu war a saraxe, la mu war a saraxe, nam war a saraxe, kam war a sarax. Buñ gëmee loolu ni am na sa jëmm ji def nga ci lu bari, dama naan sax yow yaa tax. Sëñ bi, est-ce que mën nañu dikkal ci sarax ak li sarax mën a def ci nit?
Sarax nee naa leen la ci gën a ndaw mooy ku waroon a faatu. Sarax mën naa fomm faatu ga nga waroon a faatu.
Fomm faatu bi.
Waaw, comme gars yi léegi accident yi ñuy wax ne dafa bëri.
Waaw.
Ngalawaay boo waree génn dem ci oto, fa nga war a jëm sori, wutal lu saf suukar nga saraxe ko. Même bu accident doon am, Yàlla suñu boom dina la ci musal.
Waaw.
Loolu benn la ci sarax.
Sëñ bi, Saraxe lu am lu saf suukar.
Lu saf suukar.
Waaw kay.
Boo nekkee ci yoon, di nga àgg ci jàmm ak salaam, te doo am lenn gàllankoor. Bu dee ki nga xamee ne dafa feebar.
Waaw.
Ki nga xamee dafa tawat ba nga xamee ne amatuñ ci moom yaakaar, na wut loo xamee ne dafay dundal doomu adama.
Waaw.
Exemple bokk na ci nga yëkkati xaalis jox ko, sarax ko nit koo xamee ne tey na leer na tey.
Waaw.
Du bu li nga ko jox, boo ko joxuloon du añ. Nga jox ko ko, seral ab xolam. Boo ko defee, Yàlla suñu borom dina la dimbali ba tawat ja dana dañ.
Waaw. La ilaha.
Boo mënee yëkkati ceeb ak lu muy àndal jox ko, mu togg ab añ ba mu ñor, mu lekk ba suur.
Waaw.
Boo demee, boo fekkee ne da nga malade ba nga ko bàyyi ci hôpital, boo demee dellusi, dina la sa malade bi jug na.
Sëñ bi, yaa ngi wax sax yu am solo yoo xamante ni faw kenn ku ne def ko.
Bu dee Beneen bi mooy bu dee ki nga xam ne dafay wuti.
Waaw.
Ki nga xam ne day xëy suba dem wuti dara.
Waaw.
Mu am benn entretien war koo dem defi.
Waaw.
Na xëy suba tel wut 41 mburu. Mu dagg, def ko ay dagg, séddale ko ay xale.
Waaw.
Bu demee wuti ji, la muy wuti dina ko am. Bu fekkoon ni dafa woo dem ñu war a def entretien.
Waaw.
Da koy def te entretien bi day jàll te dinañ ko woo mu ñëw liggéey si.
Ci sarax yi.
Ci sarax yi. Bu dee ki nga xamee ne dafay yóotu nguur, wutal juróom-ñaari nag.
Waaw.
Juróom-ñaari nag yu weex tal yoo xam ne nag yu góor lay doon.
Waaw.
Nga saraxa ko ci juróom-ñaari penc.
Juróom-ñaari penc.
Nga saraxa gis nga loolu boo ko defee.
Waaw.
Kenn mënu laa tee falu.
Ndax ñi ngi jëm ay élection.
Loolu la foofa tax may wax. Wutal juróom-ñaari nag yu góor yu weex tàll.
Waaw.
Nga yóbbu ko ci juróom-ñaari penc. Nga rey ko, saraxe ko foofu. Amul góor, amul jigéen. Même lu boo doon xëccoo, lépp loo doon xëccoo, boo ko defee Yàlla suñu boom dina la ko jox.
Sëñ bi, ci sarax yooyu noonu dama koy pause ndax xam naa ne sarax buñ taxawee fii mën nga ñu cee jox 100.
Bëri na, du xaaj du jeex.
Du xaaj du jeex. Mais kaaraange laa bëgg ñu dikkee ko laataa ñoo dem.
Kaaraange bokk na ci.
Waaw.
Xam nga parce que dañuy wax ne nit ki même buñ ko liggéeyee ba pare, mënoo tëb tëb rek ñëw defal la kaaraange, déedéet.
Waaw.
Da ngay fexe ba lañ la liggéeyee dañ.
Dañ.
Bu dañee ba pare, nga doo ko defal kaaraange.
Waaw.
Léegi ki nga xam ne dañ koo liggéey ba nga xamee ne mu leer na kii dañ koo liggéey, demal ba ci géej.
Waaw.
Nga taxaw fa sangu fa 41 fois. Da ngay sangu.
Waaw.
Toog ba wow, dugaat sangu, toog ba wow, dugaat sangu ba mu mat 41 fois. Gis nga loolu boo ko defee, même buñ la jalangoon fa la jalang ba ci géej gi la yem.
Waaw. Sangu ci ndoxu géej 41 fois.
41 fois. Bu la neexee mën nga wut ndoxu géej, denc ko sa kër di sangu, chaque jour ngay sangu ba mu mat 41 fois. Gis nga boo ko defee, lépp lu mu fekkoon ci sa yaram day deñ. Boo paree nag ba pare, nga dem wut wàllu kaaraange.
Waaw.
Kaaraange moom, nee naa du ma ko maye.
Waaw. Ndeysaan.
Déedéet, du ma ko maye.
Déedéet.
Parce que daa am loo xamee ne sañ naa koo maye, mais am na ci loo xam ne sañu ma ko maye.
Waaw.
Kon nag loolu.
Kaaraange daal fii rek.
Waaw.
Sëñ bi, léegi da ngaa wax ci nopp. Te ma xamee la boole ay nit. Diggante lu mu dëgër dëgër boo ko xoolee.
Waaw.
Xam ni Waaw.
loolu. Gis nga damay bañ.
Waaw.
Parce que comme nit ñi dafa am ñoo xamee ne loolu.
Sëñ bi, am na sëy yoo xamante ni faaw nga jàpp ci ngir mu defaru.
Loolu moom dama ciy jàpp.
Waaw kay.
Sëy laa la wax de. Waaye waxuma la nga xamee ne day taxawaalu ñëw rek ne ma sama gel bi wala sama coro bi. Déedéet. Même boo ma waxee lu dul dëgg, boo dikkee mën naa koo xam ci kii.
Waaw waaw.
Nee naa nit booy wax li ngay wax na nekk lu leer.
Ok.
Dafa am benn ndaw su ma woo, koo xamee ne dafay jaay boppam.
Ndeysaan.
Ma sëñ bi, man de mënuma am dara. Man ko looy liggéey? Mu ne ma salon laa yor. Man ko non, dañ koy bàyyil ma xoolal la ba pare. Ma jël kii ba ma tëddee guddi wax ma ko. Ñu ne ma bu bàyyiwul mooy bu bàyyiwul sobe, Dërëm du ko am. Ma xëy suba wax ko ndaw si ci jëmmam fa mu nekkoon, dafa ñëw sama kër. Dama yow rek laa ci yaakaar.
Ndeysaan.
Ma dafa am fu mu doon liggéeyee, ñu arrêté dàq ko foofu. Te mënut a dellu dëkk ba.
Ndeysaan.
Te Dakar yàgg na fi.
Ndeysaan.
Te ay yaayam moom la yaakaar.
Ndeysaan.
Moo tax li may liggéey nii, loolu rek laa mën a am pour fay. Léegi nag dama bëgg nga dimbali ma te Yàlla tax. Ma ne ko benn. Ñaan nga ma lay defal du ànd ak sobe. Boo ma la ko joxee, bu fekkee da ngay sobe di dëkk di continuer, da ngay gën a tilim, mais doo set.
Déedéet.
Kon nag loolu nekk loo xamee ne ay mbir la.
Ndeysaan. Faaw Macha Allah.
Léegi dañ koy yemale fii.
Waaw.
Ñu def ko
Mais sëñ bi, ak tolluwaayu réew mi, faaw moo wax la ci, ndax dañoo jëm ci élection.
Waaye xam nga moom lañ ubbee woon.
Waaw.
Man 100% Pastef la.
Waaw.
Bugguma di ci wax. Xëy na ñi ma yàgg siifur xam nañ ni mu demee.
Waaw.
Damay ñaan sama leader lay ñaan.
Moom Ousmane Sonko.
Dama koy ñaanal.
Waaw.
Te du ma jug ci di ko ñaanal.
Ah.
Élection yi ñu jëm.
Waaw.
Yàlla suñu borom may ko kàttanum nu mu ci bokkee.
Mais gëm nga ni mën naa bokk?
Lu ma gëm la, parce que dañuy wax ne lépp loo gëm Yàlla fekk si la.
Ah, élection yi nee nañ Ousmane jamono ji gars yi ñu ngi koy fàtte de.
Gis nga.
Ndax 20 jours a ngi nii kenn waxul ci moom.
Maanaam gis nga lu tawut a xam dafa yàggul. Te gis nga àdduna. Bul wax ne lii mënut a nekk, déedéet.
Ndeysaan.
Mën nga xëy suba rek, Yàlla suñu borom ñu génne ko. Kon nag dañuy wax ne képp koo xamee ne ci Pastef nga bokk wala nga nekk patriote, amal gëm-gëmul ne lii dafay jeex, ñu jàll ci leneen.
Ndeysaan. Mais da nga ni boo doon def da nga koy def ci Macky Sall.
Macky Sall dama koy remercier.
Ah.
Parce que li ma koy remercier mooy.
Mooy.
Dafa ñëpp dañoo jaaxle woon. Ku ne di wax. Mu génn taxaw ne du bokk élection. Ci loolu ak ci acte boobu mu def laa koy remercier. Mais à part loolu amuma leneen lu ma koy remercier.
Moom Macky Sall.
Macky Sall moo tax bi nga waxee may la bu ma demee bay def.
Waaw.
Macky Sall laa koy def. Xëy suba mu feebar. Wala dara dal, mais ñaanu ma ko ñaan, du ma ko ñaanal Yàlla parce que ab jullit la.
Ndeysaan.
Ab sénégalais la.
Waaw.
Kon nag la may bu ma demee bay ñaan dëgg-dëgg, sama leader laay ñaanal.
Macha Allah.
Kon nag damay ñaan Yàlla na ko suñu borom taxawu, kon koo dimbali. Waaye teewul ñaan gi nee naa leen képp koo xamee ne ab jullit nga, bëgg nga lu baax.
Waaw.
Nga am loo bëgg. Am gëm-gëm, am loo yaakaar. Dee ko ñaanal te Yàlla tax.
Macha Allah.
Parce que gis naa ne bu ñu ko ñaanalee Yàlla mën nañu dimbali.
Alxakim.
Waaw.
Kontaan nañu. Lan ngay tàggoo soppe yi la doon?
Waaw, li may tàggoo mooy di sant Yàlla. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Di xamal nit ñi ne xam-xam bii ma yor.
Waaw. Waaw. Ah.
Xam-xam bii
dama xam-xamu gone de.
Dama ko gëstu ji woon, mais du caage ne dama koy appliquer. Parce que damay bañ, dama ñëwoon pour leeral nit ki ne lii ak lii mën naa nekk.
Waaw kay.
Bu dee kanta li sax xool ma seetal nit ki moom, dama ko ci def, mais à part loolu, moo ma doon fay milliard du tax ma defal la ci la nga bëgg.
Waaw.
Waaye nag bu ma amee soxla man, boo xamee ne soxla bu jàmp la, dama ko ci def.
Waaw.
Kon nag mu leeral nit ñi ne lii du caage ne nit ki dafa jaar beneen yoon wala naa déet, yoon ba ma nekkoon muy alxuraan ak sunna.
Waaw.
Ci lay dox. Amuma leneen, waaye lii dama ko gëstu pour ma xam ko.
Macha Allah.
Kon nag looloo tax may leeral. Di sant ñëpp, di ñaan Yàlla ñu Yàlla defal ak dégg ak topp ak jariñu. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alxakim, ñi ko xam dëgg tey bañ gisee mu génne lii jaaxle nañu, waaye leeral na mbir mépp. Li ko waral nag mooy asraar daf ko téye ci loxoom, di ci def di ci dindi, yor kurusam, yor turu Yàlla, di ci def di ci dindi ba réew mi xamee ko loolu, xamee ko itam ay saraxam yoo xamante ni du laal suuf. Buñ demee ba naan ko borom sarax yi, du hasard. Def na ci ay résultats, def ci defati ci, bañ ni ko sax est-ce que du bàyyi ñaan concentré wu ci sarax yi, waaye xam na ni jàmm bi.
Baal ma, baal ma, li ma ciy boole mooy ci wàllu njaboot dama ko fàtte.
Waaw. Njaboot.
Njaboot dama ciy def, li ma ciy def mooy nee naa leen amul benn sëriñ bu naan la da ngay ñëw gis résultat doo ko fay.
Ci wàllu njaboot ak njaboot ni mu lëjee jamono ji.
Maanaam jigéen ji nga xam ne dafa taxaw mu am doom, waaye ki nga xamee ne médecin gisul ci moom dara laa wax. Jëkkëram médecin gisul ci moom dara. Bu dikkee dinaa ko ñaanal, bu gisee day fay. Waaye nag bu ñëwee, nee naa leen dafay dagg ticket, ticket bi c'est normal.
Waaw. Waaw kay.
Mais dinañ la wax nag ne la boo gisee nangam nga war fay, boo d'accord ñu jox la même pas 4 mois, suñu borom dimbali la.
Ok.
Loolu moom pour ñëpp ko xam.
Loolu moom waaw.
Du waaye nag du n'importe quel jour, déedéet. Du maanaam du chaque jour lañ koy, déedéet. Samedi lay doon wala dimanche.
Waaw.
Képp koo xamee ne bëgg nga ko, boo wootee, nañ la wax ne la ticket bi nangam la. Boo dikkee, boo gisee ba war a fay, nangam ngay fay. Boo d'accord amuñu problème boobu ñu jox la.
Ndeysaan.
Kon nag loolu moo nekkoon kàddu yu mujj yi.
Ndeysaan. Fa la ñuy jaar jaajëfal ko bu baax a baax a baax. Mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal yéen itam, di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.